Am ñaari mbir yoo xam ni war na am. Bu njëkk bi mooy tolérance. Tolérance mooy siatu sëdr, mu am dënn bu yaatu, mën encaisser lépp. Kooku non seulement ki nga xam ni mi ngi nekk ci beneen côté te d'accordu leen, da nga koy nangul. Non seulement da nga koy mën nangul ak dëggam, mais da ngay wax ni maanaam mën na fekk sax moom moo wax dëgg, man waxuma dëgg. Loolu dafa mën a nekk comme borom xam ni ñu ko daan waxee naan kii nga xam ne dañu wuute ci kaddu, mën na fekk moo am dëgg, man awuma dëgg, waaye mën na fekk man maa am dëgg, amul dëgg. Bu fekkente ni loolu nit ki dawal na ko, kon tolérance dafay daal di yomb, wut dafay daal di. Ñaareel beetam mooy ab jullit warul exposé boppam ci anam goo xam ni day tax nga wutante ak keneen. Te loolu mooy xilaafaat yi mu doon wax yu ndaw yi, wuuteeg nit ci yenn yenn mbir yu sew a sew jarul du béral. Bu doomu aadama béralee loolu tam, war nañu am dënn bu yaatu ba xajoo loola, bàyyi ko mu wax ko, ndax wax joo xam ni du jariñ te du lor, bàyyi ko ki ko doon wax. Waaye yow sa position bi nga nekk te muy muñ dal supporter ñëpp, ko kenn werantewul ni moom dana jëriñ. Wal kaadimina al ghayz wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Kon bu ko defee yooyu yëpp dafay waree boon waree wane ni sëriñ bi bugg na jàmmi Sénégal. Li fekk ñoo ngi tolérante wuute gi nga xam ne wuute nañ ko, nit ki yëg ni nit ki mën naa wutanteeg moom, waaye mën naa supporter wuuteem, nit ki mën na def njuumte, mën naa muñ loolu, mën naa ko toléré. Su booba jàmm rek mooy am. Te loolu kat réew mu mu am jàmm rek moo fay xew. Ci politique jàmm fay xew, ci diine jàmm fay xew, tariqa looloo fay xew, penc yëpp kon jàmm fay xew. Looloo tam lu ñu war bàyyi xel la, ndax juuyoo baaxul. Juuyoo mooy andi nit wax kàddu goo xamante ni gu ñaaw la. Te wax na fii wax bu doy waar boo xamante ni bu jar bàyyi xel la, te mooy ñaari situation doomu aadama waru ci ubbi gémmiñam. Mooy bu nekkee ci géej. Géej nag, xam ngeen Cheikhul Xaaji Malick tudd na ci lu doy waar ba muy wax naan mataba daana baxruka min kudurin fa saafin salsalun bahrul amini. Géej ku ci nekk daf la mën a lekk. Cheikhul Xaaji Malick encore nee na tamawujal baxru baxru dhanbi yaa diqati. Nee na géej googu boo fa nekkee ŋaang da ngay sol ndox, te boo solee ndox da ngay lab, ci suuf nga jëm. Donc loolu mooy géeju àdduna. Mu wax itamit géeju doomu adama yi mooy boo meree. Boo meree nee na bul ŋaang. Koo xam ne mer na ŋaangul, luñ koy nettalil? Ki nga xam ne dem na dominer boppam. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sabru inda sadmatil ula. Muñ yaa ngi ko amee ci bu mbir mi ne rëj rëj nga ni tekk. Loolu nag ku koy def, wax na ni da nga mucc ci ñaar: kenn du la toxalal sa kàddu, ndax nee na ku wax yaa may nit ñi lu ñu nettali, waaye ku jëfit yaa may nit ñi lu ñu nettali. Kon boo waxee nit ñi nettali ko, boo jëfee nit ñi xam ko, te nit ñi lu ñu xam nettali ko. Yooyu yëpp kon woote la ci pour nit ki nekk nit. Parce que tariqa boo mën a nekk, diina joo mën a nekk, koo mën àndal te nekkuloo nit, defar woo. Kon bu ko defee loolu tam xam naa lu ñu war bàyyi xel.
Li ñuy tëjee xam naa mooy bés bi ñu tuddee ko Cheikh El Hadj Ibrahima Niass Baye. Sëriñ bi jox leen lépp, ñu taxawee, ñu taxaw ko taxawaay bu rafet bi. Nan nga ko mën a jàngatee loolu?
Loolu mën na delloo si xel yu baree bare, xel yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh El Hadj Malick ak kër yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass. Pour bu rëy boobu njabootu Cheikh na Tidiane sant Sukayrij pour na ko bind, mu teg ko ci loxol Cheikh El Hadj Malick, mu am moom itam cofeel ak mbokkoo gu toll na ko ba muy daata dem dëkkam, mu ñëw Tiwaawan teg ko ci loxoom. Te lijaasa boobu Cheikhul Hadj Malick ci woyefam boolewu ko ci lijaasa ya nga xamante sax moom la tudde ci Ifhamul Munkiril Jaani. Loolu bokk na la ci lëlay gën a yem, te ijaasa ba dem na ci 15 page. Sukayrij wax ca ni man kat daf ma yéem nan lay jafele ijaaza ki nga mooy Cheikh El Hadj Malick fa mu toll ci kaw ak fi ma toll ci suuf. Donc Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass ñëw andi lijaasa boobu jox ko Cheikhul Hadj Malick ak yow mu àndal, jox ko ko pare, Cheikh toog ci kër ga, toog Tiwaawan, Cheikh El Hadj Malick jox ko daara jaag, jàkka jaag, njaboot gaag lépp. Loolu bisu tey bi occasion la ci bis yu bare yi nga xam ne jaar na fi, war delloo si relation yu rëy yooyu, cofeel gu rëy googu, mbokkoo gu rëy googu, soppante gu rëy googu, wóolante gu rëy googu, jàppante gu rëy googu ak la ca war ak la nga xamante ni moom la ko Cheikhul Hadji Malick gunge ba ak kaddu ya ko dawlu moom Cheikh El Hadji Ibrahima Niass ba sababaanu loolu jombul ci la jaar ba toog dellu si Sénégal, toog ndax mu nga woon Gàmbi. Bu ko defee kon yooyu yëpp ñu ko war dundaat, dañ ko war dundaat. Waxuma la dara, waaye ak marsiya bi nga xamante ni Cheikh Alxaaji Mbacke Bousso, Sëriñ Mbacke Bousso mu tedd mu baax ma ca waa salmatan fii diininal islami, ca marsiya bi mu defoon boole leen ko ñoom ñaar, ndax Cheikhul Xaaji Malik radiallahu taala anhu ca talaata ja, àllarba ja di faatu Alxaaji Abdoulaye Niass. Yooyu yëpp mu mel na ko woon la leen Yàlla boole bare na ñu dund ko dundin wu rafet. Bis bii nag benn la ci lii wane seen taar ñoom ñaar. Ne sëriñ bi wax nga, gis nga ni mu nettalee Alxaaji Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ca cofeel gi mu am ci kër gi, cofeel gi mu am ci moom. Yooyu yëpp ak dundalaat la ak leeralaat la pour njaboot gi yëg ni njaboot ga ca Tiwaawan lépp Cheikh El Hadj Malick la ñu, njaboot ga ca Kawlax, njaboot lépp, lépp Cheikh El Hadj Malick la, waaye njaboot ga ca Tiwaawan lépp Cheikh El Hadj Abdoulaye la. Loolu bis bi wane na ko, te bis yi ko wane bare na. Ñaata yoon la daje am, mbokk yi jóge Tiwaawan firndeel loolu, mbokk yi jóge Kawlax firndeel loolu. La ci des nag mooy ñàkk bañ ko def ay théorie, mais dund ko, parce que li fekk nekkul lu pratique, ñu koy def ay théorie, dafay rek li ñuy nettali te kenn du ko dund. Loolu nag kon jot na tey ñu jéem dundaat loolu, delluwaat yëg ni benn ndey ak benn baay moonu bokk meññ, muy Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu. Lañu la Kawlax di tiitaroo yëpp, muy sag di may di ay leer ak i barke, lépp mi ngi bawoo ci Alxaaji Abdoulaye Niass ba gannaaw bu mu jaaree Cheikh na Tidiane. La nga xamante ni moo nekk Kawlax deesu ko tiitaroo ci barke ki maye ki leer ki xam-xam, lépp mi ngi bawoo Cheikh Alxaaji Malick Sy. Te ñoom ñaar seen ànd mu doon ànd koo bokkal ndey ak baay ak lépp.